Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
خص رمضان بالعفو والغفران، فطوبى لمن تلقاه بأحسن قبول. نشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، خير نبي وأجل رسول، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الحائزين السؤدد بكماله الذين كملت منهم العقول. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñu leen di ziyaare waat bu baax te di leen nuyu ci ajuma ju màgg ji, di wax ne ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jagleel weeru koor muy weeru njéggal ak weeru baale. Kon nag texe ñaal na jaam boo xam ne dajee na ak weeru koor ci gën gaa tertu, ci gën gaa dalal, ci gën gaa gàttan. Ñu ngi seere ne amul benn yàlla bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul suñu Borom, waaye ñu ngi leen di seereel ne yonent bii di suñu sang Muhammad jaamu Yàlla la, waaye tamit ndawam la, waaye tamit moom la tànn ci mbindeef yi, muy koo xam ne moo gën ci ku Yàlla yónni, waaye moo gën a màgg ci ndaw Yàlla yépp. Yal na Yàlla doole xewal ci moom, waaye tamit yal na Yàlla doole xewal ci ay gaayam ak ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoom lu ñuy wax ak sang dañ ko am am bu mat sëkk, te mooy ñi nga xam ne ñoom seen xel dafa matoon bu baax bañ mën a nangu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw loolu nag, fa yaa ibadallah, fa yaa ibadallah, fa yaa ayuha nnaas, uskuru, fa man shakara wajada ba'da al-usri yusra, wa tasaddaqu, fa man tasaddaqa naala fadlan wa birra, wa ahsinu lil ibad, fa man ahsana Aadda lil miaadi zuxran. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax ne da leen sant Yàlla. Ab jaam dafay sant boromam ci xiwal yim ko defar. Li ko Yàlla defal nag, suñ borom nee na bu jaam bi doon lim lim ko defal ci ay xiwal, du ko mën a lim. Xatta wér gi nga am ba toog fii tey, wér gi nga am ba génn ci mbedd mi, wér gi nga am bay mën a lekk, bay mën a naan, bay mën a tëdd, bay mën a nelaw. Kon xiwal Yàlla, ni ko Yàlla waxee rek, su ngeen ko doon lim, du ngeen ko mën a natt. Comme fii ci àdduna nag, bu leen defee lee dara lu mu néew néew, nga am mbégte ci moom, sant ko ca loola. Kon naka borom bi la bind, defal la lii lépp mu lay defal. Mbokk yi, ko sant Yàlla ku nekk, boo nekkee ci jafe-jafe, Yàlla andil la ak yombal ak jàppandi ba nga génn ci jafe-jafe yooyu. Mbokk yi, dee leen di saraxe. Képp koo xam ne yaa ngi saraxe, da nga am ci Yàlla ak ngëneel, waaye da nga am ci Yàlla tamit koo xam ne jëf na jëfi ku baax. Na ngeen di rafetal jëmale ci jaamu Yàlla yi. Képp koo xam ne da ngaa rafetal jëmale ci jaamu Yàlla yi, dafa mel ni yow bés boobu ñuy wax bés penc, nga xam ne ku nekk am na rendez-vous ak Yàlla, dana jàkkaarloog moom. Yow waajal nga bés boobu ab denc boo xam ne buñ la ko joxee dana la neex lool, te mooy ay pay. Mbokk yi, wa axlisu, fa man axlasa lillahi kaffara anhu zamban wa wisran. Na ngeen di sellal la ngeen di jëf, na ngeen ko sellal ne Yàlla rekk tax. Bu leen jëf mukk ngir nit ñi dégg ko, bu leen jëf mukk ngir nit ñi gis ko, ndax yooyu dafay mujj indi ak yàqute ci la nga jëf. Kon koo xam ne nag la ngay def, da nga ko def te Yàlla rekk tax, Yàlla moomu mooy jël say bakkaar yi nga defoon, soppil la ko mu doon ay yiw, waaye moo lay jéggal sa ñaawteef yëpp. Mbokk yi, dee leen di bëri lu ngeen di tudd Yàlla. Wazkuru llaha, fa man zakarahu jaddada lahu bayna malaikati qudusihi qadran. Képp koo xam ne yaa ngi tudd Yàlla foo toll, da nga fekk Yàlla mu boole la, defal la nga toll ni malaaka yi ci yiw. Ndax malaaka yi seen mbir amul benn itte lu dul jaamu Yàlla. Ñii ña nga taxaw di ko jaamu, ñii ña nga sëgg di ko jaamu, ñii ña nga rukoo di ko jaamu, ñii ña nga sàppe di ko jaamu. Yow nag booy tudd Yàlla, dafay mel na ngay bokk ci malaaka yooyu nga xam ne duñ mooy Yàlla mukk. Mbokk yi, wa alzimu taqwa, fa man lazimaha naala al fawza wal bushra. Mbokk yi, da ngeen taxoo ak ragal Yàlla, mooy li fi ëpp solo, waaye mooy li fi gën. Képp koo xam ne da nga am ragal Yàlla, loolu ñuy wax texe, loolu ñuy wax tedd nga, loolu ñuy wax fajug aajo, yow da nga ko am fii ci àdduna, waaye da nga ko am fële ci àllaaxira, waaye da nga am tamit mbégte. Nañu ragal Yàlla bu baax a baax ci sunuy jëf. Bu leen xeeb dara, dërëmu jàmbur bul ko lekk mukk, donte benn dërëm la, bul ko xeeb mukk. Ndax am na gune goo xam ne dañ koo mbugal ci bàmmeel, mbugal mu metti moo xam ne mën nga ne sax daanaka gune la woon. Naka la demee? Yonent Yàlla Isaa, xamoon ngeen ne ku amoon may la ci mën a dekkal sax kuy dund. Su nit gumbawaan, bu la laalee nga gis, bu nit la fa ñaan, bu la laalee nga dox. Am nag benn ndaw soo xam ne dafa ñàkkoon doomam, di ko jooy jooy yu métti ci dëkk bi, ba ñëpp xam ko, ba ñëpp di ko jàmbat. Yonent Yàlla Isaa dem ne ko: "Waaw, sa jooy yi lu mu?" Mu ne ko: "Dama am doom ji nga xam dafa faatu, te vraiment ma gis ko gis lool, lii mooy li ma jàpp, maa ngi jooy saa su ne." Mu ne ko: "Waaw, xanaa su ma defee nga gis ko, wax ak moom, xanaa di nga dal?" Mu ne: "Loolu kay dinaa dal, ndax loolu mën naa nekk?" Mu ne ko: "Yàlla may na ma ko." Daal di toroxlu ci kanam Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla taxaw ci bàmmeel ba, ñu jékki-jékki rek bàmmeel bi xar, waa ji daal di génn taxaw. Ba muy duggal mu ngi nekkoon xale bu ndaw. Bu ko yaay ji gisee, xàmmewu ko. Lu tax xàmmewu ko? Ndax dafa nekkoon ku béjjaaw sax, sikkiñ weex tàll tàll tàll, ba dafay mel ni sax dañoo teg ci boppam bi lu weex tàll. Yaay ji mu ne ko xàmme. Mu ne ko: "Ndax yow la sama doom?" Mu ne ko: "Man la kay." Mu ne ko: "Lu tax nga mel nii te melowoon nii bi ngay dugg si bam lay nekk ndaw?" Mu ne ko: "Yaay de, am na bés nga taxani ma àndoon ak yow, am nag koo xam ne yaay diw masalan mattam dafa wadd ci suuf, ma jël matt moomu, au lieu ma jox ko ko, ma jox la ko.
Ci matt mii de la ma Yàlla di mbugalee fii tey ci bàmmeel bi. Mbokk yi, comme matt la ñuy mbugalee nit, ñun ñii lan la ñuy def ak lu ñuy wax? Na ngeen ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla, na ngeen taxoo ak ragal Yàlla. Ku taxoo ak Yàlla am nga texe nga, waaye am nga mbégte. Alxuraan moo wax ne te waxam du dañ mukk. Wax na ne: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Képp koo xam ne ragal na Yàlla, Yàlla dana ko defal ci mbiram ak jàppandi. Kon ragal Yàlla dafay tax sa lépp yomb. Wa at'imu ma tuhibbuuna min attaami. Waaye da leen di joxe ñam, te di joxe ñam ya ngeen bëgg, ndax joxe ñam kat dafa bokk jaamu Yàlla yi gën a am solo. Dafay bokk ci ñi nga xam ne yawmal xiyaam Yàlla dana leen fegal mbugal, leen fegal coono yawmal xiyaam, mooy ñuy joxe ñam. Wa sallu bi layli wa naasu niyaamun. Bu guddi jotatee, da leen taxaw di julli, di def ay naafila, fekk nit ñaa ngay nelaw. Fa inna fi qiyaami layli rida Rahmaan. Ndax boo bëggee am ngërmande Yàlla, Yàlla gërëm la foo toll, yow da ngay taxoo di julli guddi. Moo tax ñu ne: aleykum bi qiyaami layli fa innahu da'bu salihina min qablikum. Da leen di taxoo di taxawal guddi di naafila, ndax gaa yu baax yëpp ci lii lañ doon jaar, ci lañ doon def. Bu ko waa ji def, dafay mujj ba Yàlla bëgg ko, Yàlla sopp ko, nit ñi sopp ko. Dafay mujj Yàlla yebal ay malaaka ci nit ñi, ñu wàcc wax ak nit ñi, donte nit ñi dañ ko mën a yëg sax ci seen noppaay, dañ ko yëg, dañ ko xam. Ñu ne Yàlla dem leen di xamal ne bëgg na diw sàngam, bëgg leen ko. Nii la ko malaaka yi waxee ci asamaan, waa asamaan bëgg la. Mu ñëw teg ko ci suuf, waa suuf bëgg la. Moo tax nga gis nit koo xam ne ñëpp koy bëgg, ku ko gis da nga ko bëgg, da nga ko warmaal. Lan la? La muy jaamu Yàlla guddi. Loolu nag dafa fa am sant wala kër? Déedéet, ku def loola rek Yàlla defal la loola. Kon da leen di julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Su ngeen bëggee am ngërmande Yàlla, da ngeen di taxaw di julli guddi. Rawatina nag suñu weeru mag wii ñu ne, nga xam ne loo fi def Yàlla da koy ful. Waxoon naa démb ne maa ngi koy baamuwaat rek, hadis bu am solo. Yonent bi ne: nawmu saa'imi ibada, wa sumtuhu tasbih, wa amaluhu mudaaf, wa du'aauhu mustajab, wa zanbuhu maghfur. Mu ne ki woor bu nelaw sax dañ koy bindal yool, di ko bindal tiyaaba, di ko bindal mbaax. Bu noppee dañ koy bindal ku téye kurusam di tudd Yàlla. Bu ñaanee Yàlla, Yàlla may ko. Bu amee bàkkaar, Yàlla jéggal ko. Waaye bu jëfee dañ koy ful, dañ koy yokk, dañ koy multiplier. Boo defee benn, ñu fay la 10 ba 100 ba 1000 yoon sax ci benn bi nga def. Kon weer wi nañ ci góorgóorlu baax a baax, ndax noonu la demee. Wa fil hadis, am na hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, di ñu soññ ci ñu góorgóorlu ci weer wi. Mu ne: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Mbokk yi, rek jar na kenn ku nekk déglu li may bëgg a wax bu baax, waaye nga jëfee ko. Yonent bi nee na képp koo xam ne da ngaa woor weeru koor yi ñu nekk, waaye nag woor ko ci gëm Yàlla, doo ko woor ndax nit ñi dañ koy woor rek dama koy woor, da nga koy woor ci gëm Yàlla, xam ne Yàlla moo la bind, moo la ko sant, moo tànn weer wi jox la ko, mu bëgg a góorgóorlu ci nga def ko ngir gëm Yàlla, te xam ne loo ci def Yàlla fay la ko. Nee na boo defee loolu, sa bakkaar yi nga jotoon def Yàlla jégal la ko. Mbokk yi, ngir Yàlla jégal la benn bakkaar jar na lu nekk. Gis ngeen borom matt moomu Yàlla di ko mbugal ci bàmmeel, bu defoon lii loolu du ko dal. Kon nañ fexe suñ bakkaar yi jot a jàll, Yàlla jégal ñu ko ci weer wii, mooy ñu woor woor bu normal. Mbokk yi, ba tey am na beneen hadis bu wax ne buy firndeel loolu, suñu war a góorgóorlu ci taxaw guddi yi, góorgóorlu ci ragal Yàlla, góorgóorlu ci def lu baax. Yonent bi dafa wax ne damaa sàkku ñett juróomi mbir. Talabtu xamsan fa wajadtuha fi xamsin. Talabtu rizqa fa wajadtuhu fi salaati. Wa talabtu xayra dunya wal axira fa wajadtuhu fi qiyaami layl. Wa talabtu rida llahi fa wajadtuhu fi siyam. Yonent bi nee na man de damaa sàkku juróomi mbir, waaye juróomi mbir yooyu ma doon sàkku di ko wër, dama ko fekk ci juróomi mbir. Dafa am juróomi mbir yoo xam ne dama ko bëgg, te juróom yooyu jullit bu nekk war na ko bëgg, ndax la ca nekk ci ay njëriñ. Yonent bi nee na juróom yooyu maa ngi ko fekk ci juróom yi. Ku bëgg a xam juróom yi, déglu bu baax a baax. Yii loo ci bëgg rek mën nga ko ci am. Mbokk yi, dafa ne Dama doon wut wërsëg. Ku ne bëgg na wërsëg, moo teree nelaw nit ñi ba xale yi àgg ci barsa wala barsax, dana am mbaama dee. Kon loola buñ fa tolloo am lu ko gën a yomb. Yonent bi nee na dama ko fekk ci julli. Kon booy julli lu bari, di naafila lu bari, da nga tàggoog ñàkk mukk, dootoo ñàkkati. Mu ne ko damaa sàkku tamit yiwu àdduna ak alaxira, te ku ne loolu la bëgg, mooy teddi fii ñu nekk, tedd fee ñu jëm, muy alaxira ak àdduna. Waaye yonent bi nee na maa ngi ko fekk ci taxaw guddi di naafila bi ñëpp nelaw. Moo tax Alxuraan ne ko mina layli fa tahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Moo tax ñun taxaw gi ñuy taxaw guddi naafila dafay nekk ci ñun sunna, waaye yonent bi nag moom dafa nekk ci moom farata. Yàlla moo ko ne del taxaw guddi gannaaw bi nga nelawee ba yeewu, jógal def say rakka, ndax loola dafay tax suñ borom dugal la ci barab bu kawe bi mu la dëxaloo. Mbokk yi, mu ne dama doon wër ngërmande Yàlla. Xam ngeen ko Yàlla gërëm, texe gu dul jeex la, doo ko wax mukk ci àdduna ak àllaaxira. Radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika liman xashiya rabbahu. Ñi Yàlla dugal àjjana, ñi nga xam ne ñoo doon jëf lu baax, Yàlla nee na dana dugal àjjana joo xam ne àjjana ju kawe la, waaye fa la ñuy sax, duñ génn te mukk. Àjjana boo ko déggee mooy lépp lu neex dëkk boobu ñu la war a dugal ci kër googu ma nga fa. Doo fa gis benn loolu naqari, ci jàmm ngay nekk, ci mbégte, ci xéwal. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo doon def lu baax laa leen dugal, ndax lan? Damaa leen gërëm, dama leen a gërëm, dama leen a gërëm. Kon waaye ñoom tamit lam leen fay ci àdduna, ci àllaxira, ci ay tiyaaba, ñoom it gërëm nañ ko. Moo tax Yàlla radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na gaa yu mel nii may wax, waaye ñoom it bu leen fayet nañ ko gërëm. Kon ngërmaande Yàlla, mbokk yi, dañ ko fekk ci taxaw guddi. Mu ne ba tey dama sax dañ ko fekk ci woor. Sakku naa ngërmande Yàlla, waaye fekk naa ko ci woor. Mu ne nag damaa bëggoon a sàkku mucc. Loolu ñuy wax mucc, ku ne loolu la bëgg de di ko wër. Sàkku naa ak mucc, waaye maa ngi fekk mucc ci noppi. Gis nga, ku noppi rek mucc nga. Moo fi wax lii, moo def nangam, dégg naa diw li mu wax, dégg naa diw li mu def, dégg naa nangam. Wax dafay yàq, mbokk yi, nañu noppi wala ñu wax lu baax. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla, gëm bés penc, waxal jàmm wala nga noppi. Kon nag noppi ci la mucc nekk. Ku la gën a noppi moo la ëpp jàmm. Nee na wër naa nag aljana di ko wër, fan laa ko fekk? Maa ngi ko fekk si jullik yoor yoor. Mbokk yi, da leen di julli jullik yoor yoor, mooy tàmbalee 8 heures jëm 9 heures jëm ba 11 heures, foofu yëpp waxtu la. Ñaari rakka baax na, ñeenti rakka baax na, juróom-benn rakka baax na, juróom-ñetti rakka baax na. Moom julli gii sax de, képp koo xam dañ ko saxal, moom dañ la taxaw ca kanam borom bi ngir ñaan Yàlla jéggal la. Waaye képp ku ko sànk tamit nag, dina ñëw taxaw man xeer ne Yàlla, diw dee daf maa sànkoon, sànk ko, maanaam diw daaw mu julli. Moo tax mag ñi ngeen gis ñu naan ko def lu bare bare. Mbokk yi, ñu waat ci Yàlla ba tey di wax ne ñu ngi santat Yàlla bi nga xam ne moo tànnal mbindéef fi ay waxtu te gënal waxtu yooyu ci yeneen waxtu yi. Lu mel ni weeru koor wii, lu mel ni jullit juma, lu mel ni fukki fan yi Tabaski nga xam ne nit ñi dañ cay dem di aji, waaye si la sàkku ci jaam yi ñu ren di seen xar ngir màggale ko Yàlla ak jaamu ko Yàlla. Kon Yàlla moo jagleel mbindeef yi ay waxtu yoo xam ne dafa gën yeneen waxtu yi. Waxtu yooyu nag, mbokk yi, suñ ñëwee dafay mel ni ay bonus dañ koy tuddee. Na ngeen ci profité, na ngeen ci gaaw. Bu Orange xëyoon léegi ne tey ku dugal 100 am nga 1000, defe naa kenn ku nekk da nga gaaw dugal 100 ndax am 1000. Noonu nag la bés bii ñu nekk mel muy ajjuma, waaye noonu la weer ñu nekk mooy Ramadan. Mu jël ay fan it jagleel ko ngëneel ba tey nag daa di soññ nit ñi nag ne nañ koy toppatoo bés boobu, ndax jël ci la ci nekk ci njëriñ. Moo tax Yonent bi ne na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man ci bésu ajjuma. Mbokk yi, Yàlla jël ay weer yi tamit nag, weer yooyu mu mel ni daf ko lalal jullit ñi, mu mel ni dafa mel ni table à manger bu rafet buñ lalal jullit ñi, mbooleem xeetu xiiwal nekk ca, lekk goo bëgg ma nga fa, boisson boo bëgg ma nga fa, lu sa xel mi xalaat ak loo xalaat ci neex neex ñu def ko ci table boobu, mooy weer wi ñu nekk. Moo tax nag mu jël weeru koor wii nag gënale ko ci mboolem weer yi, mu def ko muy sang weer yi, waaye mu nekk làmp at mi. Kon boo fexee ba weeru koor wii nga matal ko ni nga ko war a matalee, sa lépp baax na. Boo ko sàgganee, sa lépp mën naa yàqu. Laa ilaha illa huwa, maa ngi leen xamal ne amul benn yàlla bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul suñu borom.
Yàlla moomu nag baasa fil ummiyina rasulan samaahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashaabihi alladina haadu bi qurbihi majdan kamilan wa sududa. Yàlla moomu moo yónni ci ñi nga xam ne jànguñu, muy waa Makka, xamuñ woon jàng, xamuñ woon bind, amuñ woon xam-xam. Yàlla moo jël kii di Muhammad yónni leen ko, tuddee ko nag Muhammad, mooy ki Yàlla sant. Yal na Yàlla doole xewal ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne am nañ ci jege gi ñu ko jege woon ak tedd nga gu mat sëkk, waaye am nañ ci ak sang. Kon mbokk yi, ñun luñ jaamu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak saxaaba moo ëpp téeméer yoon suñu jaamu Yàlla. Mbokk yi, jaamu Yàlla yi, dundal leen weer wii, seen weer wii ñu nekk, dundal leen ko. Nuñ koy dundalee? Du mariage de, du damier de, du carte de, du toog di waxtaan de, du ay nelaw de, waaye doonul tamit ay grand place. Waaye lan lañ koy dundalee? Loo dundalul rek mooy da nga koo rey. Loo dundalut da nga koo rey. Kon nañ dundal weeru koor. Naka lañ koy dundee nag ak nuñ koy dundalee? Bima tayassara mina salaati, la jàpp ne ci julli, sa ñaar rakk sax baax na, loo man def ko ci rakk yi. Wal xiraa, ak sa jàng alquran bi ngay jàng alquran, la nga ca man. Wa zikri, ak tudd ga Yàlla gi ngay tudd Yàlla, nii foofa la def téye kurusam tudd Yàlla, yooyu yëpp rek. Waaw, kon dundal ko ci jàng alquran, waaye dundal ko ci tudd Yàlla. Wa anwaa al xurubaati, ak mbooleem xeetu jaamu Yàlla, lu mel ni saraxe, lu mel ni doxu bokk, yëpp xeetu jaamu Yàlla. Wazkuru llaha xiyaman wa qu'uda wa ala junubikum. Tudd leen Yàlla fu ngeen mën ci nekk, moo xam da ngay nekk di dox wala da ngay liggéey, yomb na. Astaghfirullah, subhanallah, allahu akbar, la ilaha illallah, ya barru, ya karimu, noo ko mënee rek tuddal Yàlla, fekk yaa ngi taxaw, waaye tamit même boo toogee tuddal Yàlla. Wa ala junubikum, ñun sax boo tëddee. Kon barab yi yëpp Yàlla yombal na la bu baax a baax nga fay tudd Yàlla. Kon situation boo nekk rek man nga fa tudd suñu borom. Wa aksiru fi l istigfar min zunubikum, day leen di bari lu ngeen di jéggulu Yàlla seen bakkaar yi ngeen di def ak yi ñu def man ak yéen, suñ bakkaar yi ñu defoon ci at mi ak ci suñ dund, nañuy ñaan Yàlla mu jéggal ñu ko ba du yomal xiyam duñ ko gis, ba duñu ko mbugale. Boo ko defee rek Yàlla jéggal ñu, jéggal leen. Aw xiiba, yonent bi nee na koor dafa mel ni défense. Défense moom la wolof wax kukku ci wolof. Kukku wala défense mooy lan? Bu njëkkoon fetal dafa bari wala amul, ñun daan xeexee, da nga daan téye lu mel ni ci nu kalleera, ci nu ndëppal kalleera, bu doon lu mag lu yaatu, xam ne da nga koy téye mu am ngëbu. Booy xeex yore sa jaas wala yore sa xaj, ku la bëgg a jam jaase, nga jël jaase, nga jël défense boobu bàyyi ko ko mu dal ci. Ku xàcc jaase nga def ko nii ci weñ googu ba weñ gi ba jam-jam du la mën a dal. Léegi nag weeru koor it noonu la mel ak bakkaar yi. Kon dafa mel ni défense la ci bakkaar yi jiitu woon, tànk nag yàqut ko. Bu fekkee nag dafa bënn, tànk bënnul rek dafay nekk sa défense. Gis nga ko, wax ju am solo la. Tànk li ngay défense bënnul. Fekkee nag da ngay téye défense boobu, fekk dafa xar wala dafa bënn ci biir, nit jaar te di la bëgg a jam, jam te mu jaar ci bën bën ba da lay jamaale. Lu mu jublu ci loolu nag, ñu ne ko lan moo koy yàq? Lan mooy yàq suñu kukku ba suñu défense boobu? Mu ne mooy yaa ngi koy yàqee ci fen. Boo wooree fen, sa koor yàqu na, fay yàqu. Wala nga woor di jëw, sa koor yàqu na. Kon bu leen yàq seen koor. Kon koor dafay dox sa digganteeg safara li feeg yàquloo ko. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaam waxal na ne beneen hadis buy leeral lii. Lu mu wax dafa ne: man lam yada qawla zuur wal amala bih fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba. Yonent bi nee na koo xam ne koor mënu laa tee bàyyi waxi mboosóor, waxi caaxaan, koor mënu laa bàyyi jëf-jëfi caaxaan, xamal ne Yàlla amul aaju ci sa woor gi ngay woor, amul ci benn aaju, maanaam du la ci fay dara, te amaloo koor gi du la amal njëriñ dara. Kon nag lu ñuy def? Yonent bi nañu: ida sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisaanuka an ilkazibi walmaharim, walyakun alayka waqaar wa sakina Wala tajal yawma fitrika yawma sawmika sawa. Yonent bi nee na, mbokk yi, boo wooree, nee na, na nga wooral sa nopp bu mu dégg lu dul loola. Ku ñëw di jëw wala leneen, bul dégg loola. Bul woor di déglu musique boo xam ne mën naa dugal ci sa xel mi leneen lu bokkut ak loola, dugal la ci ay bànneex yoo xam ne dafay jëmale ci lu araam wala lu ñaaw. Mbokk yi, kon nga déggee ci ne boo wooree di déglu wax ju mel nii ñuy wax te mu bari lool ci rajo yi ak ci nit ñi, ñu koy wax fu ne. Li may wax ni tasaaroon ci àddina bi yëpp, ña ngi koy wax, del déglu audio yooyu ak cassette yooyu. Wa basaruka, nee na seen bët bii nag da nga koy téye, bul xoolati lenn lu neexul Yàlla, bul xoolati awray jigéen, bul xoolati jigéen ji musóoru, bul xool jigéen ju xam ne yaram wa dafa feeñ ca biti. Naka noonu jigéen tamit bu mu ko xool ci ku góor gi. Kon nañ téye bët yi ba duñ xool loo xam ne dafay araam. Suñu làmmiñ nag nañ ko téye wala fen, bu ñu far woor ba noppi di fen. Yonent bi nee na bul woor di fen, waaye lépp lu Yàlla araamal, nee na bàyyi ko ci koor gi. Ca koor gi li mu la war a def mooy nga doon nit koo xam ne ngay am respecté, da ngay doon koo xam ne ku respecté sa bopp nga, ba ku la gis xam ne kii ku respecté boppam la. Doon ko nekk ci dara loo xam ne ku la gis dafay xam ne kii dafa woor tey. Maanaam da ngay am respecté, am dignité fa nga toog. Waaye da nga am dal nag, rambax rambax ji da nga ko wàññi. Fexeel ba sa bésu koor du yem ak sa bésu ñàkk koor. Comme yow boo wooree, la nga daan def ak la nga daan wax bàyyoo ci dara. Yonent bi nee na moytul loolu. Allahumma hab lana minka rida wal qabul wa ballighna min afwika ghayat al muna wa subula waghfir lana wa liwalidina wa li jamiil muslimina, yaghfir llahu lana wa lakum. Yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla jéggal ñu, yal na Yàlla jàmmal ñu. Lépp luñ bëgg, yal ñu ko Yàlla defal. Lépp luñ koy laaj, yal ñu ko Yàlla jox. Yal na Yàlla jéggal ñu, waaye jéggal suñuy waajur, waaye jéggal mboolem jullit. Yaxfirullahu lana wa lakum, yal na Yàlla jéggal leen. Mbokk yi, bu loolu weesu tamit nag, ñu ngi leen di sàkk ngeen di ñaanal seeni waajur. Ñu ngi jàng kaamil nag, bëri na saa su ne, baax na, waaye nañuy faral di leen di ñaanal, ndax dafa bëri tiyaaba lool it nag. Koo xam ne bu neexoon Yàlla mu andi la ci kaw suuf te doo am ndey ak baay, waaye dafa bëgg nag mu jaaree fa sa buntu àjjana, mu doon koo xam ne dafa jaaral ci moom teraanga mooy am gi nga am. Kooku bul ko fàtte mukk bu fi dëddoo. Day ko ñaanal, day ko ñaanal, day ko ñaanal foo toll, ndax ñaan yooyu daf koy fekk fa mu nekk, mu doon payam. Yonent bi nee na ko faatu sa lépp jeex na ba mooy.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal, fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee, mbaa mu li si xaaral la, mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la, wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci.
Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.